Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoon na yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu mel ne tey dañoo xëy suba yeewoo aw tiis woo xam ne dañoo wax ne Imam Alioune Badara Ndao bi ñu doon waxoon fan yi naan dafa wéradi, Yàlla dafa dogal mu génn àdduna. Mu nekk tiis woo xam ne dal na ci askan wi yëpp. Dafa nekkoon nag, li tax ñu koy wax nag, moom dafa nekk nit koo xam ne dafa doon xeex ngir askan wi, parce que àdduna nag boo fi nekkee di te xeex bi ngay xeex defoo ngir sa intérêt boobu, loolu dafa nekk lu am solo, ndax loolu diine loolu moo ko taxawal. Loolu nag bokk na ci kon nit ñi nga xam ne moom da doon def loolu. Ñu war ci jàngat rek ne nit tamit bu nekkee ci àdduna war na fexe bay doxe noonu te bañ a doxe intérêt personnel. Intérêt personnel moom boo gisee àdduna bi bougé wut, dëkk yoo xam ne demut fenn, loolu moo tax mënut a dem, ndax àdduna bi ñu nekk, nguur yi bu fekkee da nga ñëw di leen dañoo def loo xam ne jaaduwut di ko nëbb, yow nga ñëw di leen critiquer, dafa mel ne ñoom duñ ci jëlee sax leçon, jàpp ne yow seen xarit nga, waaye yow dañuy jàppe aw noonu, nga xam ne pexe yu ñu mën a lal ba diiñ la dara wala ñu faagaagal nañ ko jéem a def, ndax loolu yaakaar naa ne moom jiñee nañ ko fi loo xam ne mujj nañ yàgg setal ko, kon day wane ne ñoom ñoo juumoon. Loolu yaakaar naa moom bu ñu ko doon déglu, bu ñu doon déglu nit ñi nga xam ne dañuy jàpp ne ñoom ñi leen fal, jàpp ne liñ leen li ngeen def ni du yoon, ñu leen di déglu di leen bàyyi xel, dana tax bu ñu leen yàggee déglu rek dana tax njumte yu bari yu ñu daan def dana wàññi ko. Waaye ñoom boo leen dee wax li ngeen def waru leen ko def rek, ñu tàmbali jàpp ne yëf yi ñoo ko moom, tàmbalee indil ay problème yoo xam ne nii maanaam mel ne yow li ñu yor ñoom ñoo ko moom, fekk ne wax dëgg Yàlla ñëpp ko bokk. Li ñëpp bokk nag, kenn ko ne am na xalaat wax ko ci, buñ gisee ne lii jaaduwut da ngaa waroon wax ne doxut. Kon ñu ngi ko ñaanal suñu borom.
Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoon na yéen.